Salaam salaam sama gars yi, maa ngi leen di ziar bu wér, di leen jaajëfal. Dama gis benn vidéo bu Adji Sarr posté, ma gis tamit gars yu bëri di laaj: mais Adji Sarr mi lu ko dal? Xam nga da doon souhaité ci bonne année ci vidéo bi mujj nii, mais je pense que ne gars yi ñoo ko war a ñaanal jàmm instant bi, parce que moom jàmm la ñuy ñaanal, mais moom xam naa ne moom moo nekkul ci jàmm, moom moo ko war a ñaanal boppam. Parce que tamit bu fekkee ne say pexe juboon na, doo dem di lëkkaloog ay seytaane di jéem a faagaagal nitu Yàlla quoi. Lu la dal nag fa nga nekk nag moom, xamal la yaa ko teg sa bopp, yaa faagaagal sa bopp, yaa dugg ci loo xamante ni vraiment du yëfu nit sax, du yëfu nit. Kuy xalaat moom war nga xalaat leneen lu dul jéem a faagaagal koo xamante ni maanaam yow yaa ko tax a jóg, yow sa boppam, yow sa bopp ak sa askan yaa ko tax a jóg. Su ma waxee yaa ko tax a jóg nag, ça veut dire il est là, Sonko, il est là pour xeexal ñi nga xam ne ñoo nekk ci bas people bi, ñi nga xam ne maanaam c'est pas seulement pour le bas people, mais tout le monde bi nga xam ne war nga mën a jot ci li nga war a jot, maanaam sa axulaay taala nga am benn dund bu décent. Mais tey nga ñëw di jéem ndax benn question de millions yi nga xam ne moom lañ lay promettre, loo xamante ni amul benn njëriñ, da nga koy lekk tey suba mu jeex. Mais tey sa réputation askan, xam nga liñ naan benn nit dina dugg ci askan yàq askan bi yëpp, yow moom moo la dal, vraiment moom moo la dal. Mais gis naa ne ñu bëri naan waa mais kii di jéem a am ay compassion si Adji Sarr. Man de zéro compassion laa dul am si Adji Sarr, parce que xam naa ne moom lu bëri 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 moom moo ko teg boppam. Donc du coup boo gisee nu muy réagir nii, c'est juste que day bañ a disparaître si scène médiatique wu Sénégal bi quoi, parce que elle a besoin que ñuy wax ci moom, parce que moom je pense que ne dafa am ay pathologie yoo xamante ni war nañ ko xoolaat, parce que Adji Sarr nekk na nit koo xamante ni à chaque fois bu génnee rek day bëgg gaay di wax ci moom. Dañuy wax ci yow nag parce que yaa def loo xamante ni nii moom foog ñu wax ci yow, comme li Wolof Njaay di wax rek, ku tëggoo ni ku tëggee ni tama ñu tëggee la ñaari boor, loolu la rek xam nga. Parce que tamit quoi qu'on puisse dire, Sénégal moom war nañ ko xoolaat, war nañ ko xoolaat ci yenn anam yi, war nañ ko xoolaat ci yenn jëfini, ba yenn yenn sax jëfinu mala la quoi. Yow xale bu ndaw demagoo fenn, tu es à fleur de l'âge, sa àdduna nekk sa buntu tànk, nga nekk ci ñàkk fayda yi di nangu ñu lay dugal ci loo xamante ni yow xamoo ko sax, xamoo ko sax. Yow jàngoo jongoo, buñ la joxee dara sax ne la liir ko sax, buñ la bindaloon danger de mort sax nga mbëkk ko ba pare nga ne nga. Mais comme li gars yi di wax rek, li sama gars yi di wax rek, faagaagal nitu Yàlla moom boo ci naree dugg yaay sonal sa bopp rek, yaay sonal sa bopp. Te li nga yow li nga sóobu sax moo nekkul lu ndaw. Nit koo xamante ni ëllëg il peut être le président de la République, te loolu lañ koy ñaanal sax mu nekk incha Allah, parce que mérité na ko, te xam nañ ne buñ ko joxee dëkk bi dina ko yor ci anam bu rafet, anam bu rafet. Waaye loolu nit ku nite moo koy xam, nit ku ñu yar, nit ku ñu def ci moom lu baax, nit ku am xam-xam ak ràññee. Waaye ñaare ñun Sénégal, pauvreté ak ñàkk, pauvreté ak bëgg lu yomb, pauvreté ak bëgg lu yomb daf ñuy yóbbee lu bari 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 bari. Moo tax duñu sonn, moo tax lépp loo xamante ni daf ñu koy jural ëllëg rek mooy ñàkk bëgg def dara loo xamante ni dina metti ba nga gis sa bopp. Mais boo bëggee lu yomb moom ñaaree moom à chaque fois li lay lu mu lay jural moom mooy rëccu rek, da ngay rëccu rek. Boo bëggee lu yomb moom da ngay rëccu. Mais tey jii képp ku la gis ak ni nga mel nii, mais gars yi fu mu nekk nii dañu kontaan, parce que xam nañ ne yow mi nga nekkoo si jàmm, te fi la gars yi jëmee moo dañ la ndara rey, dañ lay rey nag à petit feu. Yow ku la gis sax xam nañ ne dee nga, Yàllaa nga lay mbugal te deewagoo. Comme li ñuy wax rek, comme li sama gars yi di wax rek, da nga bëggoon dugal nit kaso, waaye fu mu nekk nii moom yow yaa nekk kaso, parce que kaso boo xamante nii yow fu mu nekk nii foo dem dañ lay surveiller, foo dem dañuy xool fa nga jëm, lan ngay wax, loo war a wax, loo warta wax. Yow te liberté moom da nga ko amatul. Yow ko nga doon jéem a faagaagal kooku fu mu bëgg a dem si Sénégal mu ngi fay dem, lu mu bëgg a wax mu ngi koy wax. Mais yow mi nga xam ne yow yaa bëggoon def yenn yi, fu mu nekk nii sa espace de liberté moom mooy Facebook wala YouTube wala affaire yooyu. Yow mënatoo sax génn ànd ak ay xarit, ndagam sax am nga ay xarit, ndagam am nga ay xarit. Bu fekkee ne ay xarit yu dëggu lañ, gëw ma ne wala nga am ay xarit yu mel ni yow rek ñoo xamante ni maanaam ñàkk sonal na leen ba nga xam ne sañ nañ dugg ci guute bu nekk, sañ nañ sax jaay seen yaay ndax alal. Loolu moom bu boobaa di nga am ay xarit. Waaw, loolu moom gis naa ko. Bon sama gars yi, maa ngi leen di bàyyi ba beneen. Lii vidéo bu ndaw la woon rek, short vidéo la woon rek pour joxe sama di ma gis ci Adji Sarr mu koy def fan yi di wane vidéo di jéem a kii, ma xool ne kii moom vraiment nañ ko ñaanal, nañ ko ñaanal Macky Sall bañ ko sànq.
Waaye waa ay mbokkam dem jëli ko, parce que buñ ko bàyyee foofu, Macky Sall dina ko rey, dina ko rey. Boo demee Maître El Hadj, kër Maître El Hadj Diouf la nekk, te foofu du fa lekk lekk gu baax, ay carotte la fay lekk ak i ñambi, lekk yoo xamante ni maanaam mooy loolu, amul benn énergie. Donc du coup sama gars yi, nañu bës cloche bi, xam nga, abonné. Jaajëf.